Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Macky Sall, di ancien président de la République, daal dinay porter plainte ancien député bii di Sanou Dione, ndax ne kookee dafa yëkkati ay kàddu yu warul, daal di koy jëmale ci jëmmam. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne Sanou Dione dafa daal di toog ci benn plateau télé, daal di yëkkati ay kàddu, daal di wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, ci campagne électorale législative anticipée ñu daan amal ci réew mi di Sénégal, kàddu yu mu yëkkati woon, daal di wax que ne daal dinañuy fekk ci akub compte bancaire lu tolloog 1000 milliards de francs CFA, ne compte bancaire boobee ku ko moom en réalité du kenn ku dul président Macky Sall, di ancien président de la République ci réew mi di Sénégal. Li ni mel nag moom moo sabab kookee di président Macky Sall daal di porter plainte jëmale ko ci Sanou Dione, ne da ko daal di diffamer ndax compte bancaire boobee moomu ko. Lu sabab nag dëggantaan kookee di président Macky Sall daal di porter plainte Sanou Dione, képp ku ci amal akub ñàngat da nga daal di gis que ne président Macky Sall lu ko tax a jóg du daal di setal boppam ci kanamu Sénégalais yi, ndax xam na bu baax nu ko Sénégalais yi di xoolee, xam nañ bu baax place bi ñu ko daal di teg. Waaye dafa daal di bëgg a setal boppam au niveau international, daal di fay raxas image am. Loolu rek moom moo ko musa ñor, te loolu rek moom moo ko yàgg a ñor. Te kookee di président Macky Sall amal na li ni mel ginnaaw bu waa Cour des comptes, di akub corps de contrôle bi nga xam ne dañ koo certifié, ñu xarañ di amal seen liggéey, amalee akub rapport, daal di wax que ne dañoo amal falsification de chiffre budgétaire. Kookee di président Macky Sall daal dinay bind akub livre ne day gisee ak waa FMI ngir daal di justifié wu. Jéemut a justifié wu ci kanamu Sénégalais yi, waaye day dem ci institution internationale yi di fa jéem a ragg boppam. Waaye tamit kii di président Macky Sall, ginnaaw ba ñu waxee tamit que ne dafay daal di am benn compte bancaire ci benn banque de la place, dafa déposé waatoon beneen plainte contre X, daal di koy jëmale si li ni mel. Gisaat nañ ko ci coowal bi nga xam ne tamit kii di Sanou Dione daal dina koy amal jëmale ko ci compte 1000 milliards yi, daal dina ciy porter plainte. En réalité nag, kookee di président Macky Sall, du opinion nationale bi moom moo ko daal di ñor ci action yooyu muy entreprendre, waaye communauté internationale bi ak relation internationale yi mu am ci àdduna bi lay bëgg a daal di sàmm. Loolee moom moo sabab ku yëy ci moom balaa nga cee yàbbi sax mu ne day jël akub plainte daal di koy teg sa ndodd ci réew mi di Sénégal, ngir gën a daal di mën a wéyal sàmm image am bi nga xam ne moom la am au niveau international. Ginnaaw li ni mel, kii di Amadou Sall, di doomu président Macky Sall, ci coowal blanchissement d'argent bu toll ci 10 milliards bi nga xam ne moom moo sababoon ñu daal di koy convoqué te mu dawoon bañ a daal di uy ji yoonu réewu Sénégal, am na akub xibaar bu yees bu ci daal di bàyyeekoo. Xibaar bu yees bi moom mooy que ne ki nga xam ne moom lañ dippee Ndeye Seynabou Ndiaye, te ñu daal di koy jiiñ que ne moom moo doon gérer compte bancaire bi nga xam ne moom la société bi ñu dippee Woodrow Investments moom ci biir banque bi ñu dippee NCA, te société boobee di Woodrose Investissement, te société boobee Amadou Sall ak Farba Ngom daal di koy moom. Kookee di Ndeye Seynabou Ndiaye ne lu leer ba am moom mooy que ne musta gérer compte bancaire boobee Amadou Sall, ne musu ko cee amal aku procuration. Ne lu leer ba am moom mooy que ne document yi nga xam ne moom la ko enquêteurs yi daal di présenté te ñuy firndeel que ne dafa daal di laale wala mu daal di taqeek compte bancaire boobee, ne lu leer ba am moom mooy que ne signature yi nga xam ne moom lañ daal di wax que ne moom moo ko fa daal di amal, ne signature yooyee dañ ko daal di falsifié ci document yi ñu ko daal di présenté. Ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Moustapha Ndiaye ak ki ñu dippee Tamsir Ndiaye, ñooñee ñoom ñoo amal li ni mel, te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di bind aku plainte, daal di koy jébbal, daal di koy teg ci ndodd ñaari notaire yooyee. Ne lu leer ba am moom mooy que ne ci mbir moomee ñu koy daal di jiiñ, di ci daal di tudd doom président Macky Sall ak Farba Ngom, ne laale wu ci waaye tamit taqewu ci. Waaye nag ci mbir moomee lu mot a daal di jàpp rek moom mooy que ne kookee di Ndeye Seynabou Ndiaye, ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yooyu ba noppi, li ni mel jotu koo daal di sauver, ndax enquêteurs yi ko doon déglu dañ koo daal di mujj daal di téye, daal di koy teg loxo, daal di koy denc ci kaso bi, daal di koy placer sous mandat de dépôt. Ginnaaw li ni mel, kii di Abdou Nguer, di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, ginnaaw bañ ko tegee woon loxo, daal di koy placer en garde à vue.
Pour diffusion de fausses nouvelles. Kookee kii di Madiambal Diagne daal dinay fësal akub xibaar bu yees jëmale ko ci jëmmam. Si li ni mel, kii di Madiambal Diagne dafa daal di publier ci compte Facebook am, daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di Abdou Nguer mi nga xam ne injustement lañ ko daal di jàpp, daal di koy tëj ci kaso bi ci réew mi di Sénégal, ndax lim daan fësal ay kàddu yi nga xam ne ay gis-gis la yu warook gis-gisu parti au pouvoir bii di Pastef, te li ni mel moom moo saboon ñu daal di koy jàpp, daal di koy tëj ci kaso bi. Ne kookee di Abdoul Nguer daal dinay décréter akub grève de la faim. Ne Abdoul Nguer daal dinay jël ndogal daal di tàmbale akub grève de la faim ngir ñu daal di koy bàyyi ci luñ ko teg loxo ci réew mi di Sénégal, te ñëpp daal dinañuy xam que ne li ni mel akub injustice la. Ginnaaw li ni mel, beneen xibaar bu daal di bàyyeekoo kuñ daal di jàpp ci kaso ba ca Rebeuss du benn xibaar bu dut xibaaru kookee di Farba Ngom. Kookee di Farba Ngom nag, ay avocat ma ci njiitalu Maître Doudou Ndoye, sàkkuteef bi ñu daan amal jëmale ko ci ordre des bâtonniers ci réew mi di Sénégal ngir ñu mën a daal di jàkkaarloog taskati xibaar yi, daal di àddu jëmale ko seen dossier client bii di Farba Ngom. Ñoom ne sàkkuteef boobee ñu doon amal ci kanamu ordre des bâtonniers ci réew mi di Sénégal, mujj nañ leen ko daal di accordel, daal di nañ leen koy may, te li ni mel dina daal di sabab ci lundi bi ñu jëm dinañ daal di amal ak conférence de presse, daal di jàkkaarloog taskati xibaar yu nekk ci réewu Sénégal, daal di leen di wax évolution dossier yi seen client bii di Farba Ngom. Ginnaaw li ni mel, kii di Guy Marius Sagna, si luñ daal di convoqué cinq ministres yi bokkoon ci régime président Macky Sall ngir ñu daal di ñëw daal di taxaw daal di layoo ci haute cour de justice, daal dinay jaare foofee daal di xamal ñu bokk ci régime bu bees bi que ne ñooñee buñ fi laalee xaalis bi nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, ñooñee lu gën a tar moo leen di daal di xaar. Si li ni mel, kii di Guy Marius Sagna ne lu leer ba am moom mooy que ne depuis 1960 ci réew mii di Sénégal, système bi nga xam ne moom lañ fi daal di teg ngir mu daal di sàmm alal bi nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, ne système boobee du système bu baax, ndax ay ministre ak ay fonctionnaires dañuy comploter di jël alal bi nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk di ko lekk ñoom kese. Ne système boobee nag dañ ko war a daal di ñagaat, te ne li ni mel moom moo sabab mu ciy oo Abbas Fall ngir ñu daal di ciy amal réforme yuñ ci war a daal di amal, daal di koy voter Assemblée nationale, ba dans le futur ku fi daal di laal ñaari kuddu yi nga xam ne sénégalais yi ñoom ñoo ko daal di moom, ñu daal di lay topplu ci kanam yoon, daal di lay tëj ci kaso bi. Nee nag si li ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci régime président Macky Sall te ñu lekkoon alalu askan wi bañ convoqué leen biir haute cour de justice, ne ñooñee dina daal di taxaw temm ba daan yi ñu war a jël daal di koy teg seen ndodd, ñu daal di ko ciy teg. Waaye tamit ne ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, na leen leer que ne bu ñu laalee alal bi nga xam ne sénégalais yi ñëpp ñoom ñoo ko daal di bokk, ne ñooñee dina gën a daal di métti, gën a daal di tar si ñoom que ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci régime président Macky Sall. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.